Nga lijjanti njaboot geeg yooyu, waaye incha Allah Yàlla baax na. Nuyu naa la bu baax a baax, nuyu ñi ma bokkal plateau bi. Fofana ak Fall, maa ngi leen di ziar, di nuyu ñaari retardataires yi rek, ki ma féete droite ak ki ma féete gauche. Moom fajoon nañ ko ba mu tane ci tardé.
Moom duy tardé.
Kii moom moo feebar moom, kii moom dafa feebar.
Tardé kay mooy.
Waaw, waaye kii moom fajoon nañ ko ba mu wér. Maa ngi nuyu itam ñi ñuy seetaan yëpp à travers la chaîne Leader wala boog la télévision Leader. Di leen ziar bu baax a baax. Na fi dafa am benn yóbbante bu am solo bu ma fi am. Sama benn xarit moom ma woo tey 7 heures, daanaka moom sax bokk na ci li yàq samay nelaw tey, ndax xam nga ko tëdd 4 heures nga woo ko 7 heures, yàq ngay nelaw. Waaye nag li ma wooyee farata la, ndax dafa am nit yoo xam ne dañuy mbubboo turu D-Média di woo ay nit di leen arnaquer, comme quoi que suukaru koor yi ñuy joxe dañu tirage, sa numéro dafa génn, poser ko ay questions, moom tamit mu gëm leen. Donc peut-être jox leen li nga xamante ne mooy ay identification mag yi ni mel, ñu daal di soutirer ci compte Wave am lu tolloo 450 000 francs.
Kon moom lu muy doyee nag liñ koy jox sax?
Moom gan la, dafa nekkoon Espagne sax, dafa ñëw vacances fii il y a 2 semaines.
Donc
numéro yi nag, pour ngeen moytu ko, li ko dal moom bañ leen a dal, moo tax mu partagé ma les numéros ni nga xam ne noonu la ñu soutiré xaalis bi si compte am ak yëpp. Capture d'écran yëpp yónnee na ma ko. Benn numéro bi Papa Faye lañ ci def, 76 la 405 02 54. Beneen numéro bi Bousso Gaye lañ ci def, 76 641 58 62. Beneen numéro bi arnaque lañ ci bind, arnaque tout court, 76 634 15 97. Beneen bi 76 612 612 12 45, loolee lañ ci def. Donc Ñoom ñooñee numéro yooyu yëpp dañoo jël ay xaalis ci compte am, ci loo xam ne moom xamul nu mu demee.
Ko arnaqué ñoom moom numéro yooyu.
Woote na Wave, def na it plainte am ak lépp, waaye day baax comme que turu D-Média la ñu utiliser, ñun tamit comme jottali nañu ko, ñu jottali ko ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan, ñu bàyyi si xel pour bu ñu ciblé keneen koo xam ne peut-être dafay seetaan D-Média ak sax ku ko seetaanul.
On entend tout le temps animateur.
Voilà, di ko wax, di ci wax. Il faut ngeen def attention ci loolu bu baax a baax, parce que nit yi dañoo doy waar. Ñi liñ naan ñii raas déem ak xaw ma lan.
Ñuy gàmmu.
Ñuy gàmmu si duñu benn. Waaw, mi ngi noonu. Donc moo tax ma ne naa ko jàllale. Mayel, maa ngi koy masaw bu baax baax, moom sama xarit bu baax la, ndeysaan. Daf ma yàgg di topp si samay émission depuis ci site internet yi ma nekkoon yëpp et tout. Moo tax ma ne naa ko
jàllaleel. Bon courage Mayel. Biñ la woowee rek waroon nga koo delloo nag yow it, ku làmboo 450 war a mën a baale 3000 ak 2000 yi nag, du dëgg Mamadou?
Teraanga du tuut nag.
Ñu ngi koy masaw bu baax a baax Mayel. Alors on va parler en attendant Momo Cissé surtout et Ahmed Ndoye. Aujourd'hui, l'actualité tourne autour du CNRA. CNRA nag dee na ba CNRM daal di koy remplacer. Lañ ci jublu daal mooy gën a ñoŋal liggéeyu taskatu xabaar yi. Loolu danañu ko jàngat ci tàmbali émission bi. Danañ ci teg itam poursuite yu lourde yi nga xamante ni moom la ñu tegoon ci ndoddu Ndeye Saly Diop Dieng. Aujourd'hui nag wax nañu ni justice daal dina koy blanchir complètement ba lañu ko doon toppee yëpp dañu ko daal di dafa daal di mujj sax laay wax ci ab non-lieu. Ñuy fàttali ne plus de 50 millions lañ ko toppee woon, am na sax ñu naan 53 millions à un climatiseur puis rien. On va terminer certainement avec la candidature de Macky Sall pour le poste de secrétaire général fële ca ONU. Huit organisations, ay structures syndicales ak ay organisations politiques ñoo saisir le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye par le biais d'une correspondance pour sàkku ci moom mu daal di soutenir la candidature de Macky Sall. Loolu itam danañu ko jeexalee, mais fi ñuy tàmbalee rek Fatima mooy CNRA moom tàbbi na géej. Fi mu nekk nii CNRM lañu ko remplacer. Ah waaw, mais day tàbbi rek moom meere wat CNRA moom buy mën na tàmbalee wax bàyyi bàyyi.
CNRA nax saay na rek.
Ouais, parce que Alioune Sall sax daal dina cay àddu fële ca hémicycle ba. Mais noo jàngatee, parce que waxtaanoon nañ ci sax je pense, bi ñu ko annoncé woon, mais là on dirait que c'est sur le point d'être carrément effectif.
Waaw, c'est sur le point d'être effectif. Démb député yi dugal nañ, voté nañu li nga xamante ne mooy projet de loi bi ñeel changement bi nga xamante ne dafay dem ci li nga xam ne mooy CNRM, mooy remplacer li nga xam ne mooy CNRA. Ñu koy saluer, waaye nag ñi nga xamante ne mooy les acteurs, ñoom tamit affiché nañ li nga xamante ne mooy seenu njàqare ci wàll wi.
Ndax li ci gën a doy waar mooy pouvoir de sanction yi nga xamante ne jox nañu ko kuréel gu bees gi. Mu nekk pouvoir yoo xam ne ñu bari sax jàpp nañu ne mën na ñëw contrer li nga xamante ne mooy décision bi fi Cour suprême rendroon ci mbirum tëjuk média, conformité ak yi ni mel. Parce que boo xoolee pouvoir de sanction yi nga xam ne jox nañu ko autorité bu bees bi, dafay jëmmal rek ne daanaka ñoom li ñu bëggoon ba tey ñu ngi ci yoon boobu, ci néewal doole yenn ci ay média. Parce que bu fekkee dañu jox président bi autorité bu toll ne mën naa tëj këru tasukaayu xibaar ci nu mu ko neexee, peut-être ci loo xam ne mën nañu ko basé ci ne respecté wuñ li wala respecté wuñ lële, waaye tamit mën naa teg ay sanctions yu ko neex. Loolu dafay nekk loo xam ne luy entravé la ba tey à la liberté de presse. Loolu mën nañu ko ci jàpp. Et bu ñu fàtte ne ministre bi nga xamante ne démb moo demoon défendre li ni mel, moom Alioune Sall, Cour suprême daf ko fi débuté woon ci li ni mel, ne ko yow du yow yaa am prérogative pour wax ban organe moo conforme wala ku conforme wut, ak ni nga xamante ne noonu la ñu créer li nga xamante ne moom mooy entreprise de presse. Loolee yëpp jàpp nañu ne daal ba tey ñu ngi ci seen yoon ci sonal yenn ci ay groupe de presse wala yi ni mel. Waaye tamit dañuy saluer appel à candidature bi nga xam ne wax nañu ko it ne dinañu ko ci amal, parce que nag li nga xamante ne mooy presse, man dama jàpp ne les acteurs rek ñoo ko mën a régler. Donc ñi si bokk am ci expérience, yàgg ci, ñooñu la ñu fa war a teg ñu mën kaa réguler. Waaye bu fekkee dañoo jëli nit yoo xam ne ay poste politique la ak yi ni mel, loolu mooy indi parparloo geek yoo xam ne mën naa indi jiixi jaaxa ak jaxasoo ci milieu bi. Mais boo gisee appel à candidature bi ñu wax, su fekkee respecté nañu ko, man jàpp naa ne lu am solo la. Waaye tamit am na aspect boo xam ne bu ma si ñor la, Nafissatou, mooy mbirum réseaux sociaux yi ak ni nga xamante ne noonu la ñu ci jëlee yenn ci ay décisions yoo xam ne yu am solo la. Parce que yàq der gi ci réseaux sociaux yi dafa ëpp, contenu illicite yi dafa ëpp, acharnement bi dafa ëpp. Da ngay gis des fois ñu naan dañuy 72 heures nit. Loolee nag ñoom seeni mbir la, parce que c'est avec l'avènement de Pastef la ñu fi gis ñuy taf ay photo doomu aadama di leen
Et puis certainement ce sera pour corriger tout ça.
Voilà.
J'espère qu'il n'y aura pas de xaaj et de
Je ne pense pas que dina am xaaj ak seen, parce que nag loolu seen ñoom seen yëf la. Xam nga loo xam ne ñoo ko moom, kenn xëccoowu ko ak ñoom. Ñoom moom yàq der, ñoom moom taf ay doomu aadama di leen xas, ba si ñoom ci seeni biir dañuy tafante di xasante. Kon kuy defante yooyu ci sa biir, yow doo bàyyi koo xam ne bokkul ci yow. Donc ñoomi neen la, en tout cas c'est eux dans eux. Mais lu ci mënti am mooy dañuy saluer li nga xamante ne dugal nañ ko ci muy contenu illicite yi. Lu am solo la, parce que ku ci nit koo taf photo jàmbur di ko wax yenn yi, yoon war naa mën a dal sa kaw. Mais li ñuy gis mooy da ngay taf photo nit, wax ko lu la neex, dugg sax ba ci famem, yàq deram, sosal ko. Intelligence artificielle nga xam ne mën ngaa wax loo Feuz lu la neex te Feuz waxu ko, mën ngaa def loo Feuz lu la neex te Feuz defu ko. Loolu tamit lu ñu war a mën a jug la. Wax dëgg fa Yàlla, am na solo. Fi may daanelee rek mooy le fait que ñi nga xamante ne mooy les concernés, maanaam CNRA ci boppam, ministre bi dafa wax ne intégré nañu leen ci waxtaan yi nga xam ne ñu ngi ko doon waxtaan bi ñuy teg lii, ndax nee na réunion yi def nañ ko, comme tàmbale nañ ko depuis janvier 2025.
Du lu bees.
Du lu bees. Mais boo dégloo CDEPS li ñu wax, da ngay jàng ne da nga ciy jàngee ne ministre bi loolu mu wax du lu wér, ak acteurs yi nga xam ne dañ leen ci war a intégré dëgg-dëgg, intégré wuñu leen ci. Loolee nag rafetal la bu mu rafetal rek. Mais Aliou Sall, depuis ñu dénk ko ci secteur de la presse, moom dafa am jafe-jafe ak toog ak acteurs yi waxtaan carrément, dafa am jafe-jafe intégrer les vrais acteurs de la presse. Moom à chaque fois ci yaama neexisme la nekk, ci mathéisme la nekk, et loolu la ñu gis. Donc bu mu ñëw naan intégré nañu ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa CNRA, te à vrai dire boo dégloo bu baax da ngay sentir ni que vraiment bu ñu sukkandikoo ci ay kàddu yi nga xamante ne gis nañu ko ci CDEPS ak yi ni mel, loolee daanaka intégré wu ñu leen ci rek, dañoo def lu leen neex rek comme d'habitude.
Aïcha Mamadou Alioune.